Asalaamaaleykum mbokk yeeg xarit yi, ñu ngi leen di nuyu, di dellu si waat, di àndaat ak yéen ci biir seen site bi nga xam ni mooy Sunugal 24. Kër Mbayang la ñu wax, ni ma leen ko waxee saa su ne rek, jël nag ñi nga xamante ni waa ñaw xalima la ñu fas yéene àndandoo ak ñoom, ndax macha Allah nag askan wi ñoo ko soxla. Te it nag danañ leen tànn, seet leen, seetantal leen ñi nga xamante ni ñoom lañ leen di indil. La ci ëpp ci ñoom nag, bu damay bañ a wax ñëpp, waaye la ci ëpp ci ñoom doon ñoo xamante ni ay doomu daara lañu, nekk ay ndongo daara tarbiyu ba Yàlla may leen li nga xamante ni moom la leen may. Ñuy am mbégte nag di ànd ak ñoom, ndax sunu alxuraan ji, macha Allah, sunu borom moo ko wax, saafara na lépp loo xamante ni jafe-jafe doomu aadama la. Ndax Mbayang jàng na lépp, ndax xam na lépp? Déedéet. Waaye nag sañ naa jokk jolaate ñi nga xamante ni xam nañ ci dara, su dajaloo rek incha Allahu taala seen jafe-jafe dina teggeeku. Kenn nag ñu dem jëli ji ko waat, muy Serigne Madické Gadiaga, borom alxuraan, Serigne Madické Gadiaga borom kaamir yi, Serigne Madické Gadiaga borom géejawaay. Ñu fas yéene àndaat ak moom nag, séq ak moom waxtaan ci li nga xamante ni rek moo jëm ci wàllu faj ak wàllu ñaan. Sëñ Madické, maa ngi lay nuyu, di la bàyyi nga nuyoog mbokki internet yi nga xamante ni ñoo taamu Sunugal 24 ba defi seetaan seen émission bii di Kër Mbayang.
Ok, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñoo ngi nuyu waa àdduna bépp, di nuyu waa Sénégal, di nuyu mboolem kuy dégg suñu kàddu ak foo ko mën a déggee. Waaw, yow soxna Mbaye, ñu ngi lay nuyu baax, di la siyaar, di la ñaanal jàmm, di ko sàkko jaw, di ñaanal tam nit ñu baax ñu toog fii.
Muy lu am solo, dégg ngeen ko, nuyoo bi mu ngi noonu. Sëñ Madické Gadiaga, bi ñu àndee ak léegi émission bi mi ngi jël ab diir. Ci lan nga nekkoon ci wàllu résultat ak yooyu? Parce que tollu woon na jamonoy examen, tollu woon na jamonoy xëccoo xëccoo, nga def ko sa moomeelu bopp, waaye foo ci toll ci mbir yi ak ñaan yi?
Waaw, xanaa di santal Yàlla bu baax rek, di julli ci Yonent bi, di sant Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul.
Xeer.
Waaw, di wax ñëpp ne ñun moom duñ ci dara. Waaw, ndax lépp Yàlla la. Ndax lu ñu mën a def itam, bu soobu Yàlla da bu soobu Yàlla dara du ci am. Waaye noo ngi sant Yàlla nag, ndax mi ngi ñu suturaal. Waaw, di suturaal tam ñi ko seq ak ñun. Ba kenn ku ci nekk tam la nga bëgg yaa ngi koy am, di ko amee na nga ko bëgg itam gën ci yow. Loolu nag Yàlla la. Waaw, ñu ko ci sant bu baax a baax itam.
Muy lu am solo. Waaye sëñ Madické, gis nañ coow li nga xamante ni moo fi am jamono yi jëm ci wàllu d'abord damay dëkkee jëkke ci bi nga xamante ni moo yitteel jullit yëpp, muy tooñ gi nga xamante ni ñu ngi koy tooñ Seydina Mohamed. Te it nag dañu wax ne Yàlla nee na mbir bu fekkente ni dafa am, da nga koy naqarlu ci sa làmmeñ. Boo ko mënul nga génn manifester ko, boo ko mënul itam nga naqarlu ko ci sa biir xol. Yow noo ko dundee en tant que nit kuy dund sa Seydina Mohamed?
Sallallahu alayhi wa sallam. Xanaa metti rek, ndax moom ni ko jullit yëpp di ko naqarloo rek. Dañu cee sëñ te wax fenn nag, waaye naqarlu nañ ko ba Yàlla mi amu suñ ko ba xam ne metti nañu. Waaye te yaakaar naa képp kuy ab jullit, loolu war naa naqare, war naa metti. Ndax ku ñu ko ci defoon sab sëriñ wala sa wayjur, da nga ko naqarlu. Te yonent bi gannaaw Yàlla moo tax, waaw, ñu sàkk ñëpp. Kon nag jàpp naa ne képp kuy ab jullit te muy dëgg ci yow rek, war na laa metti, war nga ko naqarlu tam ba àdduna sépp xam nga xam ne naqar nga ko. Ndax deret dafa for. Te gannaaw Yàlla moom moo tax ñu sàkk ñu. Waaw, kon nag wax dëgg Yàlla, lépp lu ko nit waxal wala nga def ko ci jëmmam jooju, donte tam dara du ko taq, dara du ko metti itam, ñun ñi di ay jullit war nañ ko mettilu, naqarlu ko ba fa suñ naqar mën a yem. Waaw, mett nañu, mett nañu lool nag.
Am na solo. Sëriñ Madické Gadiaga moom la ñu àndal ba tey. Beneen actualité boo xamante ni dafa am, nga def ci lu fort a fort a fort, mu ràm ba dugg suñu nopp, muy coppite ci lu jëm ci wàllu nguur gi. Am kilifa yoo xamante ni ñaanal nga leen ci, macha Allah, tey ñu toog ba sant la. Loolu moo tax sax ñu gaawante émission bi daal di lay dalalaat ci biir Kër Mbayang. Loolu itam ay lan la?
Waaw, comme sànq li ma waxoon, sant Yàlla bu baax rek. Xam nga damaa waxoon na sax képp ko ma ko ci séqal, du ma la wax, du ma toog fenn ba wax ko. Ndax ab sëriñ ak médecin ñooyam. Maanaam waruñu nettali. Waaw, ndax bu ñu nettali du baax. Ndax sax su chaque jour ñuy dégg loo xam ne ak di gis loo xam ne moom waruñu ko nettali. Waaw, ñoo ngi sant Yàlla bu baax nag. Ñañ ko séqal xam nañ. Ñun ñi ñu ko séqalam xam nañ. Waaye lu ci mën a xew jaam tam duñ ci dara. Lépp Yàlla la.
Lépp Yàlla.
Waaw, ñu ko sant bu baax a baax.
Doo ñu ci kii daal.
Waaw, déedéet, xam
Parce que sama émission bu njëkk dañu ñëwoon ñu nga ne fi mu ne il faut ma fecceeku, maa ngi yaram baa ngi doon xaw a nelaw, mais il faut ma fecceeku. Émission bu njëkk bi, xëccoo moom da nga ko def sa moomeelu bopp.
Waaw.
Lu nit di xëccoo moom na ci ñëw ci yow. Waxul waxoo koo xamante ne am na ba téye, mais kuy xëccoo dara seeq kook say morom. Gis nañu ne kenn ku ci nekk bëgg ngaa jege njiit li, waaye nag xëccoo la woon. Ñi nga xamante ni ñoom ñoo xamanteeg ak sëñ Madické Gadiaga, du ma wax wala ma wax tur bi.
Waaw, junjal rek nag.
Ma bàyyi noonu.
Waaw, junjal rek.
Waaw kay, ñi ci xamanteeg moom, macha Allah, sant nañu. Loolu nag foog nga wax ñu mbóoti alxuraan ji la, xalwa ba nga duggoon la, wala lan la?
Waaw, sant Yàlla bu baax, ndax xëccoo moom, yàgg naa wax ne bu ma soñoon a wax, dama koo téye. Waaw, xëccoo nag moom bàyyiwul dara, lu maa doon rek te nga bëgg ca ndam, xëccoo la. Waaye lu mu ci mën a doon tam jaral la. Waaw, nañ ci déggan téléphone, incha Allah.
Incha Allah.
Bu àndee dogal Yàlla, sa aajo dana faju.
D'accord.
Bu soobee Yàlla.
Sëñ Madické Gadiaga mu ngi nekk Géejawaay, amoo 4, marché Mame Diarra. Ngeen am ko ci 77 882 53 34, 77 882 53 34, wala beneen numéro bi di 77 163 48 50, 77 163 48 50, wala ngeen waaxu ba fi nga xamante ni mooy marché Mame Diarra. Kilifa googu nag bëgg naa après nga boole ma ak moom, macha Allah, mu recevoir ma, ndax kontaan na lool, xolam sedd na ci yow te doo ko yemale ci sa yow, ci yow kenn. Waaye nag ba tey ci wàllu ñaan, sëñ Madické di jëfandikoo alxuraan, daf ci boole sunguf ak reen wala?
Waaw, man nag yàgg naa wax ne sama lépp alxuraan la. Boo gisee ma di ci boole sunguf, dafa am ñoo xam ne dañ lay soxla. Te ñooñu waruñoo laal alxuraan, waruñu koo jëfandikoo. Moo tax sunguf mënul ñàkk. Ndax alxuraan moom ab jullit rek moo ko war a jëfandikoo. Te ñun ab jullit dong du ñu woo. Ndax ña nekk réew ma am na ay jullit. Waaye tam ña ñuy jëfante ay tubaab lañu.
Ay tubaab lañu.
Faaw nag moom nga jox leen loo xam ne day méngoog ñoom seen diine. Moo tax ñu ciy boole sunguf yi di ko jëfandikoo. Waaye bu fekkoon ay jullit képp laa jëfandikoo moom, sama lépp ci alxuraan lay dox.
Doy na la sëkk.
Waaw, mooy lépp. Ndax lu mu munta saafara, dara mënu koo saafara. Alxuraan wax Yàlla, lu munta saafara, dara mënu koo saafara. Waaw. Waaye faaw nag ma boole sunguf yi, ndax moo tax moom yëfar ya nga xam ne dañu am ci yow yaakaar, bëgg nga xettil leen, nga jël sunguf yi comme ça ñoom ñu mën koo jëriñoo. Waaw, ndax kenn ku nekk la nga gëm.
Te danañ ci gis résultat.
Waaw, insha Allah.
Incha Allah.
Bu soobu Yàlla.
D'accord. Ba tey sëñ Madické, ñu ñëw ci li nga xamante ni mooy wàllu ñaan. Bala nga koo def da ngay seetal nit ki. Te gis naa ñi nekk bitim réew itam da nga leen di seetal seet yoo xamante ni daf leen di yéem. Moom ci alxuraan gi ngay seetee, suuf ak ndox la, pettaaw la, wala lan la?
Waaw, man moom du ma laal suuf, du ma laal pettaaw. Man sama lépp alxuraan la. Alxuraan lay seete.
Te da ngay fanaanoo wala da ngay seet ci saase wala nan lay demee?
Waaw, fanaanoo boo ko bëggee mën naa nekk. Boo ko bëggee jooni jooni mën naa nekk. Waaye lépp nag dara génn ci alxuraan.
Te lépp dina leer.
Alxuraan moom lu ma la ci wax deñ. Bu dee beneen façon moom xawma ci dara, waaye alxuraan moom doy na ma doy goo xam ne lépp ci laa koy liggéey. Ak lu mën a doon ci kaw suuf nag.
D'accord. Mu mel ni que léeg-léeg nit a ngi xëccoo place, léeg-léeg nit a ngi xëccoo direction, léeg-léeg nit a ngi xëccoo leneen ak leneen. Sëñ Madické yor ci lu doy waar ba ne xëccoo moom moomeelu boppam la ko def, dàkkantale ko boppam sax. Sëñ Madické boroom xëccoo bi.
Waaw, man daanaa wax ne mbir moom bu la yombee, bul ma woo téléphone. Man la jafe laa soxla. Ndax man ci lay gën a gis sama bopp. Bu la mbir jafee, woo ma. Bu la mbir yombee nag, bul ma woo.
Bu la jëkkër jafee?
Ma lu ma doon rek na la jafe.
D'accord.
Ñu déggante incha Allah. Mais bu la yombee man bu ma woo. Sama yoon néew ci loolu.
Bu la jëkkër yombee, bu ma woo, bu ma la jabar yombee.
Lu man Lu jafe lay wër.
Place ba.
Ndax xam nga lu yomb day dimbali kii liggéey.
Waaw.
Wutal lu jafe nga ñëw ñu liggéey man a yow. Su boobaa ngay xamal lan laa man ak lan laa tële.
Ci seedeeg mbayam.
Waaw.
Su ko defee mu leer.
Lépp nag alxuraan laa koy defee.
Maa koy seede ndax sama kër gi nee naa leen du ma fi dalal como. Ba tax na sëñ Madické Gadiaga borom amoo 4 marché Mame Diarra moom la ñu àndal. Ngeen am ko 77 882 53 34 wala ngeen am ko ci 77 163 48 50. Numéro yaa ngi noonu ci suuf écran bi, ngeen mën ko jël. Sëñ Madické, ngay defar ay kurus, di defar ay ndomba, di defar ay jaaro, di defar ay xob. Mais damay ñëw ci lenn d'abord, ndomba yi. Ndomba yi lan moo ko wund?
Waaw, xam nga ndomba yi moom, comme ni ma ko faral di waxee rek.
Waaw.
Dafa bari ay façon. Te façon bu ne am na ci. Waaw, façon ndomba bu nekk am na.
Waaw.
Xëy na damaa andi yi rek. Waaw, am na yoo xam bu ma ko andi woon, damay ragal ne yéen du ma ko mën a xool.
Du ma ko xool sax.
Moo tax ma andi yi nga xam ne moom neex naa xool ci bët. Waaye lu mën a xew jàmm, ndomba moom yor naa ci façon bu nekk. Waaye nekku nag lu may weer. Waaye lu mu ci maa doon nga bëgg ko, incha Allah bu mu jëflante sa aajo dina faju.
Waaw, mais doo ñu may ci ndomba gi lan lay faj?
Waaw, xam nga ndomba yi yëpp bu ci ne am na lu muy jariñ.
D'accord, dafa différent façon la.
Waaw, xam nga lu ci nekk rek am na kaaraange, am na wërsëg, am na kàttan. Ma am na ci boo xam ne boo ko tekkee fu la neex jaar.
Ci ndomba yi.
Sa ngelaw sax mën ko bañ a gis.
Waaw, maanaam pour tënk rek, façon bu ne am na ci. Léegi nag yow mi nga xam ne yaa soxla ndomb gi, wax ma ban façon ndomb nga bëgg rek. Am na fi insha Allah. Ak bu mën a doon nag.
Dégg naa da ngay defar ay ndombo yoo xamante ni macha Allah ku ko takk doo accidenté.
Waaw, loolu waxuma ndomba sax.
Wala boo accidenté it doo ci da nga ciy mucc.
Boobu sax mën naa ko def ndomb gu ndaw nga takk ko ci sa loxo. Bu fekkee da nga dawal.
Waaw.
Wala dawal loolu mu ci mën a doon.
Waaw.
Mën naa ko def téere bu ndaw nga takk ko. Du jar sax muy nekk ndomba.
Waaw.
Waaw. Waaye ndomba yi moom li muy jariñ li muy jariñ dafa ëpp loolu.
Mais boobu boo ko takkee Li ndomba yi lu muy jariñ
Ndomba yi li muy jariñ dafa ëpp accident. Moo tax mais bu dee accident moom téere bu ndaw mën nga ko am. Te lu maa xew jàmm bu dee accident lu maa doon mën nga cee mucc.
Mais gis naa ñoo xamante ni dañuy nekk ci bërëbu liggéeykaay di liggéey nekk cuune. Mais takk loo xamante ni sëñ Madické moo leen ko defaral, duñ leen ne wow na, duñ leen ne tooy na, te luñ fa wax moo fay am.
Waaw, man nag bala maa takkal kenn wala ma jox kenn dara, danaa ko xool ba noppi. Ndax sama liggéey li ci ëpp mooy xool. Ndax man du ma làmbatu menn mbir. Danaa xool ba xam kii moom ku neex a jàppale la.
Ndax mérito na ko.
Waaw. Ndax am na ñoo xam ne seen liggéeyam ndey moo ñu téye. Ma ba luñ def mu gàntal. Am ñoo xam ne seen liggéey ndey mën leen dimbali ba luñ laal rek.
Mu barkeel.
Mu waa kay mu barkeel.
Dëgg la.
Léegi lu mu ci mën a doon danaa ko xool. Waaw, ndax bala maa perte sama temps ci danaa xool ba xam kii lan mooy sababam ba noppi.
D'accord.
Su boobaa nag moom danaa ci mën a dugg te am naa ci yaakaar ne bu ci duggee sa aajo faju.
Kon su ma la déggee kuy defee fi saay-saay bokkul ci yow.
Waaw, mooy loolu rek, xam nga man boo jékki-jékki wax ma danaa ne la waaw, waaye faaw nag ma xool ba xam yow lii lan nga ci jublu.
Ndax njub la wundu am déet.
Ndax def naa ko ba tàyyee ci ndomba yii.
Waaw.
Nit bëgg nangam.
Waaw.
Ma defal ko ko mu am ca loola.
Waaw.
Te la waxoon ko ko defu ko.
Voilà, foofu laa
Nga xam ne toor bi yëpp man nañ ko sippi.
Yow lay delluwaat.
Waaw, man la. Parce que man maa def.
Waaw.
Te nit ki moom li wax nga mën a gëm. Ma sukkandiku ci ay waxam. Ba mu def lu mu wut def. Toor bi yëpp ñëwaat ci man.
Ñëwaat ci yow.
Loolu laay bañ nag. Moo tax lu mu ci mën a daa ko xool, boo xoolee danaa xam yow lan nga nar.
D'accord.
Ndax bu fekkee man mënu maa xam ci dara, kon jërul may ñaan. Ab sëriñ bu munta xam dara ci nit ki.
Waaw.
Jërul muy ñaan. Na dem seet leneen.
Macha Allah, Kër Mbayang la ñu wax ci biir seen émission bi ci Sunugal 24. Ngeen di àndandoog ñun ay bés yu nekk ñuy dalal waa ñaw xalima. Ni ma leen ko waxee tey ñu dalal Serigne Madické Gadiaga borom Géejawaay ca marché Maam Jaara ba. Numéro yaa ngi noonu ci suuf écran bi ngeen mën ko jël. Sëñ Madické, ba tey itam nga indi ay kurus. Kurus yoo xamante ni macha Allah wax ma la dara taaru gi mu taari. Kurus yi moom pour lan la?
Waa kurus gi moom dama ciy liggéey. Moom mënumaa tàqale ko ak moom. Ndax waxtu mën na maa fekk fu nekk. Kurus 1000 per la. Mën naa ca def lu ma soob nag.
Ci kurus gi.
Waaw. Wóolu naa ko lool. Waaw. Gannaaw Yàlla mën naa ca def lu ma soob. Bu ma neexee yow fi ne bul jël benn saafara wala benn sunguf. Ma liggéey la ci kurus gi sa aajo faju. Insha Allah.
Ci kàttanu Yàlla.
Waaw.
Ci kurus gi.
Waaw.
Bu 1000 per bi.
Mën naa ci lu nekk. Waaw.
Soo paree defal ma ci taabal ji xaalis yu bari baree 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 bari. Parce que man nee naa leen ni loolu laay wër ci gars yi. Macha Allah, 77 la 882 53 34 wala 77 163 48 50. Ñi nekk bitim réew itam mën nañ ko woo via WhatsApp ndax ci lañ koy jokkoo ak moom, ci lay leen di yónnee seeni garab. Macha Allah, tey it bi mu fi jàlleeg léegi dégg guma kenn koo xamante ni woo nga ma naqarlu ñàkk koo jot wala naqarlu yónnee ko xaalis te taxawul la, waaye itam naqarlu itam ci ne sama aajo fajuwul. Ka aajoom faju na xëy na dafa noppiwaale, xëy na it ñàkkul koo xamante ne aajoom fajuwul, waaye ndax ñépp nag nga satisfaire leen mënta nekk, waaye nag def na ci kéemtalaayal kàttan ba mbégte kese la ñu dégg ci moom. Sëñ Madické, ba tey ma ñëw ci wàllu gàllaaj yi, ma ñëw ci jaaro yi, jaaro yi taaro yi, macha Allah. Moom ba mu duggoog man la ma ci jox benn, ma daal di def nii ci loxo bi, tubaarkàlla macha Allah, wóolu ko lool. Jaaro yi moom mboot yi foog nga wax ko nit ñi de, man mën naa xam mboot yi mais gars yi foog nga wax leen mboot yi de.
Waaw, xam nga jaaro yi moom.
Waaw.
Mi ngi nii rek ni comme ni ñu ko gisee.
Aqiiqa bi.
Waaw, maanaam bari na ay façon lool. Rafet na. Waaye li ci biir lu danger la.
Dangereux.
Waaw, li ci biir lu garaaw garaaw la.
Lu tax mu dangereux?
Waaw, xam nga moom mën nga takk ndomba nit ñi gis ko. Mais lii ko takk dana xam ne jaaro la.
Waaw.
Mais la ca biir mooy kumpa gi. Waaw, loo bëgg nag ak lu mën a doon mën na cee am. Mais fekkee maam jigéen dalaa jafe, boo ko takkee liñ ciy def, koo nuyu bëgg la. Na nga moytoo nuyu ne koo xam ne dalay sonal.
Ndax du la ba.
Waaw. Waaw, lu mën a xew jam boo ko takkee koo nuyu mu jox la bopp. Na nga nuyu ko am njariñ nag soo bëggee noppalu.
Waaw.
Waaw.
Bi ci des.
Waaw.
Wala foofu nga ma ko ci yemale.
Waaw, mooy yëpp rek, maanaam boo ci bëgg rek Mën na cee
Mais des fois nit ñi dañuy bëgg jaaro ngir kaaraange gi, parce que joxante liggéey yi dafay am ak yooyu. Est-ce que am na ci jaaro bi?
Waaw, jaaro yi ma la wan nii.
Waaw.
Loo ci bëgg a def mën na cee dem.
Yokkuteeg lépp.
Bu dee, waaw, bu dee wërsëg, bayre, kaaraange, ubbeekaay, lu mën a doon, mën na cee dem.
Nit ñi bëgg la.
Waaw, ba ci li ma la wax nii, mën na cee dem. En tout cas boo ko takkee moom, na nga bàyyi xel ñi nga jox loxo moom. Lu ko mooy rek nga am ci mbetteel mu rëy rëy.
Ndax koo jox loxo ku ne mu dëgmal la.
Loo ci bëgg rek mën na cee dem. Yow nag yaay xool li nga bëgg rek, nga wax ma ko, ma def ko ci.
Kooku ëpp naa bañ a am.
Loolu moom sama liggéey la man.
Ëpp naa bañ a am. Xëccoo liggéeyam la, waaye itam nit ki bëgg la far force itam liggéeyam la. Macha Allah, tey daf koy def ci jaaro yi. Kon ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ak seeni njiit, ñi nga xamante ni ñooy xëccu këyit wala dara, ñi nga xamante ni dañu bëgg ñu bëgg leen, wala nga bëgganteeg jigéen topp ko mu bëgg la wan ginnaaw, yooyu yëpp jaaro yi daf koy def. Mais sëñ Madické, am na loo xam ne nekkul ci taabal ji, wala boog nekk na ci maa ko gisul te dafa doon sa yitte, muy ki nga xamante ni dañ ko jekku, nga fexe ba macha Allah jaarale ko ci ay cangat yoo xamante ni dana la libéré wu.
Waaw, loolu moom dama la ciy tënkal bu gàtt rek.
Muy ban?
Muy lii nii.
Ah d'accord, maa ko gisul woon.
Maanaam ñaaw na lool nag. Tuuti na lool itam.
Waaw.
Waaye kuñ liggéey.
Waaw.
Boo ko sangoo 3 fan.
Waaw.
Da nga xam ki liggéey ku mu doon.
Bii nii?
Waaw.
Boo ko sangoo 3 fan.
Da nga xam ki liggéey ku mu doon. Xanaa 3 fan gàtt na de.
Lool.
Mën naa gën a gàtt nag bu la neexee.
Da nga ciy dolli leneen.
Barke Alxuraan, mën naa gën a gàtt.
Da nga ciy dolli leneen.
Waaw, leer nañ.
Nga xam ki la liggéey.
Mën naa gën a gàtt 3 fan yooyu ma la wax.
Du Dóor waar, tee sa loxo. Ah, du pour yow, pour man la. Man kenn soxlawu ma ba di ma liggéey sax. Waaw, waaye dinaa ci wut rek teg ci wet gi. Mais ba tey itam ma gis ay xob, loolu dafa am solo de. Nit ki def la, nga xam ki la def kan la ba mën koo moytu.
Waaw, day am. Léegi-léegi nag ma defe ko noo xam ne.
Waaw.
Da loolu lu ñu sëq man ak yow la.
Waaw.
Bu wóoree da nga xam ki mu doon.
Waaw.
Man maa fexe ba doo ko xam. Ndax man naa doon ku la jege lool.
Waaw.
Koo xam ne da nga ne ak kii bett na ma.
Waaw.
Waaye man maa fexe ba liggéey bi dañ ci yow.
Waaw, mais nag nga xam ko dafay jaadu nag.
Waaye léeg-léeg nit wax ma lu mel noonu sax.
Waaw.
Dama koy gàntal.
Déedéet.
Ndax bu ko xamee, ndax ñëpp bokkuñu yem.
Xam nga lu tax ma waxee foofu, sëñ Madické? Ki nga xamante ni yaa ngi toog bokk ak moom, nga yéene ko jàmm, moom yéenewu la jàmm, dafay jaadu nga xam kan la pour nga mën a moytu.
Waaw, am na ci ñoo xam ne mën nañ koo xam.
Waaw.
Ndax su boobaa danañ mën a xam ni ñu nekk ak moom.
Waaw.
Waaye am na ci ñoo xam amuñ sago boobu.
Waaw, un par man.
Waaw, mën naa tas mbokk wala mu yàq la leen seen biir.
Waaw.
Te su boobaa man maa koy def.
Waaw.
Moo tax man loolu du ma ko def.
D'accord.
Bu ma la xoolee ba xam ne yow mii kat lii yomb da nga ko mën a téye sa xol. Te ba kee doo ko jàppal dara.
Degré nit ki daal ngay xool.
Waaw, nga mën koo moytu.
Waaw.
Waaye nag ba dara feeñ ci yow loo xam ne ci moom la jëm, danaa fi ba su boobaa danaa fexe ba nga xam ki mu doon, nga mën koo moytu.
D'accord.
Mais daf cee am ñoo xam ne amuñ sago boobu.
Donc degré nit ki ngay xool pour xam li nga koy jox lan la.
Bu fekkee ne moom wóorul ci moom, mérito bu ko moom.
Waaw.
Danaa fexe ba liggéey bi dañ ci moom.
Waaw.
Waaye du xam ku mu doon, insha Allah.
Affaire bu doy waar bu jara décortiquer, waaye ngeen woo ko ci 77 882 53 34 wala 77 163 48 50. Su ko defee dina leen leeralal ba xam ndax war ngeen koo mën a jël am déet. En tout cas lu doy waar, lu yéeme. Ma ñëw ci xob yi rapidement parce que temps bi mi ngi dem. Ay xob itam nga koy liggéey. Am na ci xob yoo xamante ni yu weex la, xob yooyu ñëwul, mais xobu xànjar bi nga xamante ni moom la ñu gën a xam, moom nga indi tey. Te xànjar doon loo xamante ni déjà rek dafa baax ci yaram. Xob yi moom lan lay tëj ci biir?
Xam nga boo gisee li tax ma bàyyi fa booba andi bii. Bii moo fa jiitu booba.
Bii cosaan la.
Booba daa xew.
Waaw.
Nit ñi xewal ko.
Waaw.
Man nag la nit ñi bàyyi man lay indiwaat, muy xànjar. Xànjar moom ku am dégg-dégg rek.
Xam nga xànjar.
Am gis da nga xam xànjar moom.
Dëgg la.
Li muy jariñ.
Dëgg la.
Waaw, loolu moom ca maam ya la woon.
Dëgg la.
Jamono ji moo soppi ko nag. Nit ñi xewil ko. Xewal bi nga xam ne nii lay mel.
Mooy bu weex.
Ndax xëy na moo gën a civilisé.
Waaw, taaral gi.
Te moo dàq.
Waaw.
Waaye nag nga fexe ba am lu ñaaw, mu mën laa aar.
Te bari njariñ.
Waaw, mën laa jariñ.
Waaw.
Da koo gën. Moo tax ma andi bii, bàyyi fa booba.
Bopp bu rëy te dëkkee metti, bu tuut te sedd ma ko gënal.
Ku ko ci bëgg nag.
Waaw.
Muy booba.
Waaw.
Mën naa nekk. Ku ci bëgg bii tam mën na nekk. Bii nag lu ne mën na am ci.
Mais nag bii ngay digal gaa yi.
Waaw. Bu fekkee nangu nañ ko jël.
Waaw.
Ma jox leen bii. Buñ ko nanguwul, ma jox leen ba nga xam ne moo xew. Waaye lu mu ci maa doon itam, lu ci nekk mën a nekk.
Moom lu mu undu? Parce que gis naa kilifa yu bari léegi dañ koy takk.
Waaw, xam nga boo xasee ba ne xànjar rek.
Waaw.
Am ñu war ak ngir ab taar.
Waaw.
Man nag taar dama ca bàyyiwul.
Waaw.
Li ma ci bàyyi man mooy li jëriñ, li mën a jëriñ nit ñi.
Mais sëñ Madické, am na loo dugal ci biir?
Man Waaw, xam nga la ca biir moom.
Du xànjar gi kese. Waaw.
Na fekk yow nga wax ma li nga bëgg rek.
D'accord.
Wala say mbir ma xool ko.
En général lan nga ciy faral di def?
Waaw, xam nga bu ma xoolee ba xam ne yow lii moo jaaru ca xànjar bi, ma defal ko ca.
D'accord.
Waaye am na ñoo xam ne moom fii nii maam càngaay kepp bu ñu ko amee wala ndomba doy na ci ñoom. Waaye am na ñoo xam fii baaxoowuñ takk ndomba, baaxoowuñ sangu. Su boobaa loolu mën naa lii mën na ko wuutu. Nga defe ko ba mu rafet.
Pour kaaraange.
Waaw kay, nga di ko takk sa baat.
Kaaraange.
Ak leneen leneen. Ubbeekaay am na ci lu ne rek loo xalaat waaw.
Bayre. Ubbeekaay. Yooyu yëpp daal, bagage yooyu yëpp mën naa nekk ci xànjar bi.
Yooyu yëpp mën yooyu yëpp mën na cee dem.
Su fekkee ndomba gi daf la sonal wala baaxoo woo takk.
Am na ci loo xam ne tuddoo ko. Man tudduma ko.
Muy waaw.
Waaye su boobaa ki ma ko séqal danaa ko wax.
Waaw, doo ko tudd nag. Pour ki mu dal te mu toog jàkkaarloo ñun ci Sunugal 24.
Waaye su boobaa na ma woo téléphone.
Non, li ma tuddul kay.
Man du Man du lépp laay wax ci média bi.
Kooku nu mu koy xamee? Lu tax?
Xam-xam dee su ko weer. Waaye kenn ku nekk am nga loo bëgg te am nga foo bëgg a yegg. Junj nag doy na borom xel.
Waaw, mi ngi noonu, numéro yaa ngi ci suuf écran bi. Nii la ma def tey jii. Am na bu mu tuddul, waaye bu soobee Yàlla dinaa ko dalalaat fii ci plateau bi ànd ak moom, parce que bàyyeegu ma te may bàyyeegu ma te internet yi ñuy seetaan itam bàyyeeguñu. Ma ñëw ci xeetu jàngoro yi nga xamante ne da nga koy faj. Sëñ Madické, yan jàngoro lay faj? Ñu jeexale ci.
Waaw, li ma ci tënk mooy gis nga sunguf bii nii. Maanaam boo ko sangoo 7 alxamis, dootoo am tànk yu métti.
Waaw. Dootoo am?
Tànk yu métti.
D'accord, 7 alxames.
7 alxamis nga koy sangoo.
Mais da nga koy tegle bañ koo tëbal.
Waaw.
D'accord.
Jafe na nag, waaye nag jéem ko def moo gën. Ndax tànk yu métti moom, fan jamono ji li koy joxe bari na lool. Kon nag boo amee loo xam mën la ca musal, nu métti métti jéem koo def moo gën, waaw. Bu dee lii moom da nga koy suuroo suba ngoon.
Waaw.
Seetaane du mën ci yow dara, rawatina nitu guddi.
Waaw.
Waaw, insha Allah.
Cuuraay li.
Waaw.
D'accord. Moom daal ak cangat li, rawatina garabu tànk gi, loolu daf ci am solo. Sunguf boobu moom bu verte boobu lan la?
Bii moom pour kii la, hémorroïde.
Hémorroïde.
Waaw. Moom suba ngoon nga koy jël.
Waaw. Takk bi nii rek.
Boo añee boo añee ba noppi, li sax ëpp na ci.
Waaw. Ëpp na ci.
Ak boo reeree ba noppi.
D'accord.
Incha Allah une semaine mu tàggoog yow.
Takk bi ëpp na ci.
Waaw, ëpp na ci, waaw. 7 fan mu tàggoog yow, incha Allah.
Moom hémorroïde.
Waaw.
Ndax ma sëñ Madické lim ciy laaj bari na?
Waaw, loolu moom ça dépend ci ki ma ko séqal rek. Waaw.
Bu dee lompoñ bu mel ni man la du seer.
Ndax man léeg-léeg ma léeg-léeg ma jox ko nit sax te du ma ko laaj dara.
Moom garabu hémorroïde bi ak bu tànk yi.
Bari na bari na ci. Ma di ko joxe.
Sama yaay yi sonal na leen de bu tànk yi.
Léeg-léeg ma yëkkati ko di ko joxe nag gratuitement te du ma soxla benn dërëm.
D'accord.
Ndax léeg daf ci baax.
Sëñ Madické day faj néew kattan.
Waaw, néew kàttan moom tamit 7 fan laa koy faj.
7 jours.
7 jours. La muy àndal sax ma ko fàtte indi. Am na benn weñ bu muy àndal.
Waaw.
Mooy ànd ak saafara si may liggéey.
Waaw.
7 guddi nga koy naan. Bu fekkee dajaa takk xala dana deñ. Bu fekkee dafaa dab day deñ. Bu fekkee daa wàññi ko dana deñ. Mais bu fekkee da nga koo judduwaale moom xawma ci dara nag moom.
Waxuma la weñ waaye betteex sax mënu ci lu bari.
Waaye ñett yi mel nii moom, ñett yi ma la wax nii moom, bu fekkee mi ngi ci yow mën na koo dindi insha Allah.
Waaw. Waaw. Néew kàttan, xala ak ku mu dab ak awra bu gàtt.
Waaw. Waaw.
Mais bu dee judduwaale la seetal keneen.
Bu dee judduwaale moom du ma ci jëm dara.
Ndoxum siti gi dégg naa sëñ Madické foor na ci lool.
Waaw, xam nga sunguf bee am na beneen buy ànd ak moom, buy ànd ak bii, hémorroïde bii.
Waaw. Waaw. Mooy bu hémorroïde bi. Waaw.
Am na beneen buy ànd ak moom, mooy ndoxum siti.
Waaw. Moom ngay boole.
Waaye comme andi naa bii rek, bee jërul muy ñëw.
D'accord.
Waaw.
Pour ndoxum siti.
Waaw.
Traitement bi ñaata jour?
Boobu moom tamit 7 jours lay doon.
7 jours.
7 jours lay doon, insha Allah.
Luy siti ki sa yaram dañ.
Insha Allah, bu soobee Yàlla.
Muy lu am solo. Sëriñ Madické Gadiaga moom la ñu àndaloon tey ci seen émission Kër Mbayang ci biir Sunugal 24. May remercier bu baax a baax équipe technique bi ma àndal ci njiital Dóor waar, waaye itam remercier itam son poulain ñu koy wax Libaas Alassane ak Seyni. Maa ngi koy nuyu bu baax di ko ziar. Lan ngay tàggoog mbokki internet yi?
Waaye di sant Yàlla bu baax.
Alhamdulilah.
Xam ne seenub taalibe laa, di seen mbokkum jullit, di seen mbokkum taalibe. Waaye bërëb bii ma nekk nag ci Géejawaay, ñëpp laa fa nekkal. Aw ma xàjj, aw ma seen. Képp ku ma soxla te bëgguñu jëflante, wooteel ci numéro yii. Insha Allahu dana jëflante bu soobee Yàlla. Ak koo mën a doon ak foo mën a bàyyi ko. Maanaam ñëpp laa fi nekkal. Waaw, maa ngi sant ñëpp nag. Di ñaanal ñëpp jàmm. Te di ko sàkku ci ñoom. Di ñaan tamit ci réew mi suñu borom def ci jàmm. Ndax ñun jàmm rek xaj ñun. Dara xaju ci ñun lu dul jàmm.
Jërëjëf.
Yàlla ko Yàlla def ci ñun.
Amin.
Ci barkeb Alxuraan, barkeb xasida yi, barkeb Sëriñ Tuubaa.
Amin.
Maa ngi jégalu ñëpp nag.
Akasa ñu koy jaajëfal bu baax a baax. 77 la 882 53 34, wala ngeen woo ko ci 77 163 48 50, wala ngeen waaxu ba Géejawaay amoo kat ca marché Maam Jaara. Su ko defee rek ngeen jokkoo ak moom, déplacé wul, toxuwul, te yittey jaam ñi noo ko tax a jóg. Yaakaar naa ni yéen ñi nga xamante ni yéen a toogoon di ñu seetaan, bëgg ngeen ci li ñu leen indil. Saa su ne rek dañuy jéem a def sunu kéemtalaal kàttan, ndax lii du mën a ñàkk, ndax jafe-jafe yi ñoo ko laaj. Donc ñu ngi gërëm ñëpp di sant.
Ñëpp di leen jox rendez-vous incha Allah très prochainement ci beneen numéro Kër Mbayang ak waa Ñaw Xalima. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu, fi amaanillah, jaa ngeen jëf.